Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya al mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp fi mën a nekk, di jiital sunu kilifa ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah wara ak mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou. Muy kàddu yoo xam ne dañ ñu ko cee sànloo te muy lu nu bett. Bu dul woon ku mel ni moom duñ ko man, dana jafe lool, duñ ko man, duñ ko jéem sax. Wante Cheikh Souhaïbou moom la sitna Aïcha radiyallahu anha waxoon rek bañ ko laajee lan mooy jikkal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne kaana qur'aan yamshi al ard. Kon Cheikh Souhaïbou itam alquran la ñu doon dox ci kaw suuf. Kon ak Cheikh Souhaïbou nga naa bu ko Yàlla mayee mu bokk fi mu bokk, mu doy ko rek tawfiq, mu bokk ci njabootu ak Cheikhul Xadim. Loolu rek jurtoon dolli dara, doomu Sëriñ Tuubaa la joo xam ne su Boroom jox na ko ci ay melo ak i jikko yoo xam ne bu ko Sëriñ Tuubaa jurul woon tam fu mu nekk doon fa am Sëriñ Tuubaa. Muy koo xam ne fi ñu ko war a jaaral lépp jaaral nañ ko fa. Mu jàng alquran, su Boroom defal ko ci ak may ci jàng ga ak bind ga ak jàngale ga, mu bokk ñi nga xam ne ñooy xawsalu kitaabillahi fil ard. Bi mu feeñee ba niñ ko noppee gis, ñi wattu téere Yàlla bi ci la bokk. Di jullit boo xam ne lépp lu ak njullit baatu mu'min lamboo rek nekk na ci moom. Muy mu'min boo xam ne lépp lu baatu mu'min lamboo daj na ci biir Cheikh Souhaïbou. Di jullit boo xam ne lépp lu baatu muslim lamboo, gannaaw bu mu gëmee ñu war gëm yépp ci baatu imaan, ba islaam may ko mu pratique lépp loo xam ne lislaam sàkku na ko ci moom, bàyyiwu ca benn sew-sew yu mag ya ba ca yu ndaw ya, sooxaari wu ca benn rëq-rëq, ijaabiyat yépp def na ko, benn salbiyaat mosu koo def. Di muhsin boo xam ne lépp lu baatu ihsaan làmboo, ci rafetal ay jëf ak sellal ko, ku ko xam lii ma ko nii ma wax loolu rek nga xam ci moom. Kon muy jullit xaqan boo xam ne dara mankul ci moom. Buñ jël soo ci cadre nit rek, muy jëmm ju baax, di jëmm ju woyof, di jëmm ju nooy, di jëmm ju yomb jëflanteel, di jëmm ju bari kóllëre, di jëmm ju tabe, di jëmm joo xam ne lu mu def lu nekk Yàlla rek a tax. Mus sa geesu ci gannaaw mbindeef, mus ko geesu ci kanam, mus am soxla ci mbindeef, lépp lu mu def rek Yàlla rek a tax. Kóllëreem nag jéggi na xel, ndax man dama cee xam lu wóor, ndax gannaaw bu mu seq ak sama waajur lu ñu seq, dañoo nekk kóllëre goo xam ne diiru bañ nekk ay ndaw la nekkoon. Nun suñu waajur bàyyi na fi ñu du ay ndaw, wante taxaw na ci gannaawam ci noonu taxawaay boo xam ne amul aji ñaareel. Ñun daan toppatoo sama rakk yi, daf leen waxoon alxames ju nekk ñu ne ñu nañ yendu si ci moom, di leen yendoo, mu leen di xoolee seen baay, mu leen di xottil ay yére, mu leen jëndal ay téere, di toppatoo seen lépp bañ nekk mu kàllaf. Kon kóllëreem moom xam naa ci lu baree baree bare bare, mag ñu bari itam nag ñoo xam ne ci wet googu la ñu féete. Kon Cheikh Souhaïbou daal bu ñu dee wax makaarimul axlaaq, dañuy wax ne bàyyiwu ca benn, ku tedd ay jikko la, ku tarafet la ko te dal. Li ma nekk nekk ndaw ci kanamam, moo woon ma ci boppam lu bari. Maa ngi fàttali gën guddi goo xam ne dama faa dem. Ah, njool xaar maa la jox, maa la tax a jóge sa kër bi fii, ma ne ko jaral nga ma lu ko ëpp. Wallahi keroog waxtaan bi ba mu guddi lool, ba may dem daan busa la woo, ne ko bu mu dox de, da ngaa dox. Ma ne ko waaw.
Mun na daan wutal lu ko yóbbu. Ma ngeen ma daan xoolal sama tànk bi ma fa indi woon, bàyyi ma ñibbi. Xool googu ak man mu ñàkk solo mi. Maa ngi fàttaliku koor gi ma ko mujjee gis, nga xam Yàlla dogal na at mi yëpp gisuma ko ci, ak koor laa ko mujjee gis ba koor gi dem. Koor googu dem naa fa, dama naafile jàll fa, nekk naa fa ba minuit, maa ngi moom Yàlla rek, wallahi wal Quran karim. Léeg-léeg am ku yónnee ne ay gan defee ne, mu ne ko waaye ne ko gan defee ne, xam nga ni mu bëgg xam-xam rek, lu ne mu di ma ko laaj. Bi nga xam tàggoo naa di jóg, maa ko jàppal loxo mu jóg, fa loxoom teg ko sama mbagg, ŋàbb dokk bi. Ban toll ci leen bés ma njool kon ba kañ boog daal di bës sone ba ñu tëj bunt yëpp. Wax ne keroog man rek la recevoir. Waaw. Kon Cheikh Sëñ Souhaïbou daal man mënu ma ci wax ci moom, ndax su ma ci waxee rek damay daal di yóbbu fu sore sori. Damaa tegoon foo xam ne àgguma fa. Waaw, daf ma tegoon foo xam ne man xam naa ne àgguma fa. Ak mbaaxam moo fa àgg, ak bëggum lu baax, ak it li soxor sama waajur, ab dégg mu dégg ne maa ngi nguti xëy na ci jàng ak jàngale, fekk xam moom loolu rek moo ko neexoon. Waaw. Kon Cheikh Souhaïbou daal man mënu mu cee xóot, waaye fokk laabir gi nga xam ne moom ko Yàlla joxoon ci wàllu doomu aadama ak jariñ gi bu amuloon njariñ doomu aadama. Képp ku mës a dégg ku wér di mu jàpp ne moo la war a faj, bu yóbbu docteur waree moo ko moom la war, bu fay waree moom la war, wut la sa kër ba Yàlla saafara la ak jàmm. Loolu liggéey leen boo xam ne Yàlla rek tax mu daan ko def. Boo jàngee téere bii muy Qurratul Ayni, da nga xam ne ci la laabir yam, bàyyiwu ci benn sew-sew, lépp loo xam ne njariñ doomu aadama rek teg na àllaxira andi na ko ci, loolu ak laabir la. Nit xëy na jàngale duñ téeméeri at jàngale ba xëy faatu, amu njariñ toll noonu, ndax ku mën a jàng ñëpp a ci mën a jariñ ci téere boobu. Kon ñaanal ko Yàlla fayal. Ñun Cheikh Souhaïbou xam nañ ko, waaw, ndax daf na bëggoon boppam. Keroog bi muy génn àddina, Ahmadu Naar moomu dafaa dem àllarba, mu jox ko goro suukar ak ñaari mbuus tàndarma, ne ko bii maa ko jox ci sama loxo, ne ko bii nag Bàllaa ko ko jox. Wallahi, fi Ahmadu dikkee jox ma ko, da ko jox Ahmadu ci àllarba ji. Ahmadu fekk Ahmadu mi ngi ci man, dama ko joxoon, ne ma baayam moom rek la am, tudd ko Sëñ Tuubaa, jox ma ko, am ma ci yaakaar, dama bëgg nga defal ma ko fóoree naar. Keroog fi mu dikkee ba jox ma kii ne ma paquet yii sëñ bi ko jox, tàndarma bii nee na moo ko jox ci loxoom, nee na bii Bàllaa la ko jox. Waaw, fi ma ko waxee, bi ma ko daa jëlee, ndaw si ma koy tàggee, ki ma koy tàggee agsi na. Waaw, muy choc boo xam ne dama ko fàtte ba léegi. Kon suñu borom, kon Cheikh Souhaïbou, yal na ko Yàlla fayal, yal na Yàlla ful ay jëfam yëpp, yal na ko Yàlla barkeel, yal na ko Yàlla nangu. Xam nañ ne am na ko sax, waaye loolu mooy suñu borom, ñaanal ko. Yàlla na Yàlla wasaare barkeem ci njaboot gi. Lam yéene woon jullit ñëpp ci laabir ak njub ak tege ci lislaam, nekk ay jullit, nekk ay taalibe, Yàlla ko mën def ci njabootam gépp. Barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.